Doo ñëw sax ñu dem lekk glace tuuti. Waa baax na.
Mademoiselle, ça va? Ça va bien, bien. Oui, ça va?
Monsieur Fall, ça va?
Oui, maman. Ça va, ça va.
Yaa ngi si jàmm?
Bien, bien. Naka école, mbaa yaa ngi waajal épreuve yi?
Waa, ñu ngi koy waajal moom.
Examen yi ñëw na ba pare de.
Ah, ñëw na de, mais Yàlla baax na.
Waaw, mais dara, góorgóorlu rek, ah, dina ñëw, dina ñëw, dina ñëw quand même.
Waaw monsieur, man soxla woon naa la de, xam naa gisam na tey la ko Yàlla dogal.
Waaw, mais soxla lu ci jar ay laal lan la?
Waaw, dama lay defaral rek.
Non, c'est bon, baax na, baax na, c'est bon, baax na.
D'accord. Monsieur, xanaa gisoo man dama laa nopp.
Nopp kan?
Yow. Caaxaanu ma de.
Ok, je t'écoute.
Léegi nag lenn laa bëgg.
Non, mais waxal, mais bu ma laal, toi aussi.
Waaw, d'accord ba tey. Vu que examen yi ñëw na te épreuve bi sa loxo lay jaar, man moom nu ma def ba am moom am rek laa bëgg. Wax dëgg Yàlla, proposition boo ma tegal pare naa pour def ko, man naa am rek.
C'est-à-dire?
Nga teg épreuve bi ci kaw table, lépp loo bëgg ma defal la ko.
Lu ma bëgg comme?
Lépp loo xalaat rek, loo bëgg rek mën naa koo def. Man naa am rek.
Comprendre ma.
Léegi dama la bëggoon defal benn proposition, nga jox ma épreuve bi, lépp loo bëgg ma defal la ko.
Lu ma bëgg, c'est-à-dire comme la?
Lépp loo xalaat dinaa ko def.
Comme la?
Comprendre lu ma bëgg a wax.
Mademoiselle Ndiaye, est-ce que yow yaa ngi xalaat?
Maa ngi xalaat kay.
Ma jox la épreuve examen yi, après fu ma la bëgg a yóbbu, lu ma bëgg a def ak yow ak lu mu mën a doon nga def ko.
Pare naa pour def ko.
Ndax lan? Simple épreuve examen moo la gënal sa dignité yow?
Man jaral na ma ko. Waaw.
Xoolal mademoiselle Ndiaye, man duma sa morom. Yaa ngi dégg? Yow loo bëgg?
Waaw monsieur, fii affaire morom amu fi.
Non, da nga may déglu. Yow loo bëgg? Ma jël épreuve Ma jël épreuve yi jox la ko, nga dem def sa examen am ko.
Waaw, waxal nànk ñi ñoo ngi.
Après nga dem fu ma la yóbbu, fu la ma yóbbu la fu ma neex, def la lu ma neex.
Ah, mais yow doo ci perte de. Waaw.
Après bëgg nga juste pour épreuve bi kese?
Bëgg na. Man naa am rek.
Am examen rek moo la jaral jaay sa dignité?
Pourtant nag yëf yi mettiwul de.
Non, déglu ma.
Waa, da ngay dal tuuti.
Bokkuma ci ñooñu nga xamante ne dañ leen di nax pour am ci ñoom li ngeen bëgg.
Waa dalal, waa dalal tuuti. Yëf yi mettiwul de, yow yaa ko jafee te doo ci perte. Déggoo ma de, yow sax yaa ci ëppale.
Déglu ma la.
Xanaa xooloo ma.
Xool, je cherche même pas di la xool, jëm ma la sax xool.
Si école bi xoolal, ñu bari ñu ngi may topp, man xooluma leen, yow laa xool. Kon nag defal ma, ma defal la. Lii rek nga gisagum, loo xalaat jaral na ma ko.
Xam la laa bëgg. Su fekkee ne da nga bëgg a bégal say parents, ñu fier ci yow, nga fier sa jëmm ji, wéet tranquille, bis ba ñu nodd la, nodd say morom, boole la ci ñuy nodd, nga toog sa kër, toog sa ruq, wéet, gëm sa bopp. Xam nga nan moo la koy may? Nga dem jàngi.
Mais man aussi bu ma amee bac bégal samay parents, du ñoom kese laay bégal de, yow aussi dinaa la bégal.
Soxna si, soxlawu ma loolu. Mademoiselle Ndiaye, soxlawu ma loolu. Man xawma ban ñàkk fayda laa la woon ba nga war a mën a taxaw di ma wax lii.
Non, du question de ñàkk fay, dama gis lu baax rek yéene la ko, parce que ñu bari ñu ngi ko bëgg te mënuñu ko am.
Beneen bi mooy bëgguma ñooñu, du ma ñoom, duñu man. Man métier mi li ma ci dugal dama ko xam bu baax a baax a baax. Ci njub laay dox. Yaa ngi dégg li ma la wax bu baax? Man ci déontologie laay dox. École laa génne, mokkal sama métier, xam bu baax ni ma koy defee. Naa la xamal benn affaire aussi. Yow li nga may laaj nii, man moom ma ko, askan sunu gaal yépp ko moom. Su ma la ko joxee, trahir naa leen ñoom ñëpp. Su fekkente ne da nga bëgg a am sa examen, demal nga jëm jàngi. Man bokkuma ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy jël ay épreuve de gauche à droite di ko joxe. Loolu moom ma ko, du sama yëf kese. Man ci déontologie laay dox, ci école laa génnee, te ba may génn ci école ba fu leer laa ko teg. Ak ci lépp li nga xamante ni tey jii bu ma ko defee, su ma wéetee dinaa xam ne maa ngi doxal sama liggéey comme ni mu waree. Yaa ngi dégg? Su fekkee da ngaa bëgg am sa examen, xam nga lan moo la koy may? Nga dem nga jël say cahier, nga jàng matin, midi, soir, nga rey sa bopp.
Pourtant yi fi mettiwul de.
Leçon lu tuut lañ leen di bindal, 24 heures nga war koo mën a jàng tey ko. Mais ngeen di taxawal ba affaire yi jub si, leçon yi fees seen bopp yi, fu ne ngeen fay dóor seen bopp ngir nga am.
Mettiwul de, yow yaa ko mettil de.
Nekk seen xam nga lan la?
Waa dalal tuuti, dalal. Waa dangay dal tuuti, dañuy waxtaan rek, dalal. Ñii taxaw fi ñëpp ku ne mën naa bañ a dégg lu ñuy wax.
Buñ ko déggee Yàlla du ko.
Affaire bi c'est simple, danga may jox ma jox la, mu yem sama digganteeg yow, kenn du xam.
Mademoiselle Ndiaye, soxlawu ma li nga may jox.
Waa.
Que ça soit la première et la dernière fois nga may kar di ma wax loolu. Yaa ngi dégg? Yaa ngi dégg? Doxuma ci yooyu, du ma ko élève di corrompre. Mën nga dem.
Dinaa la am te force force dinaa la am.
Man ngay am? Yow xamoo ma sax.
Dinaa la am yow.
Métier mi man bi ma ci dugg dafa am lu leer nañ li ma ci dugal. Jàmm ak salaam, dox ci jub, loolu la. Waaye kii jàpp sonal na ma waaye yow.